Asalaamaaleykum mbokk yi di seetaan li nga xam ne mooy Gis-Gis, waxtaane si li nga xam ne rek mooy yóbbu dëkk bi kanam.
The constitution provides ko president can declare a state of emergency in two circumstances. Niŋ a believe ko Gambia la security is at risk for invasion, he has a right. Constitution ko, a si wo ke noo le, it can last for 2 weeks.
And he has the intellectual, moral, political right and grounding. He's on terra firma. He said the right thing at the right time, in the right manner, to the right audience, and we fully support the party leader's position on this.
Yéen ñëpp gis ngeen ne dañu oote ne nañ ànd soppi nguur gi fi nekkoon. Loolu pexe la. Parti yi bokkuñu xalaat, bokkuñu jubluwaay. Lii pexe la rek pour génnee réew ci loxo benn nit. Te jubluwaay bi mooy woon ne fexe nag nit ñi moom réew mi, ne nañu ànd ci xel, ñu tabaxaat réew mi.
Président Adama dafa am mandate bi ko Gambians choose ne na liggéeyal réew mi, mu tànn ay nit ñu liggéey ak moom. Man ci ñooñu laa bokk, maa ngi liggéey ak moom.
Ŋa a je ko Yaya Jammeh la, moolu, a ye tiɲaaroolu miŋ ke Gambia jaŋ, moolu ka wo le taa ka a fo ko APRC fanaŋ naata wo tiɲaaroo ke la. Ali le muŋ strategy le soto ka APRC taa ka a la image dadaa kotenke? I si a je fo Gambianolu kotenke, n si laa parti ɲiŋ na kotenke.
No, i ye a loŋ saayiŋ, you are putting me in a funny position. Moolu ka a fo doroŋ, a ka munta ko niŋ i faata i ko i bi taa jahannama. Niŋ i keta teŋ i ko i keta teŋ.
Ñu dem. Ñu ngi lay dalal ci Gis-Gisi tey bi. Tey ñu ngi fi Tamala pour indi leen programme boo leen di yàgg di xaar every Friday on Fatu Network, 7 p.m., Paradise TV, 10 p.m. Last week nag show bi ñëwut on Paradise. Dafa am some few things yu ñu war a régler, and then hopefully I'm sure ne dina ñëw, of course, this week. Dinañ ko mun a feeñal fi nga xam ne mooy Paradise. Tey dañoo waxtaanee, of course, ñu ngi xam ne Gambia, there was a time Gambians yaa ngi bëggoon new constitution boo xam ne am na ñu ko support, am na camps yoo xam ne supportuñ ko. Ñu gis recently président bi Adama Barrow mu génna, fekk dafa amoon students yu doon graduate, of course, mooy law students yi from the bar school. Muy wax ne dañ war a seetaat loolu because moom suy dem ba di indi li nga xam ne mooy new constitution bi, of course, dafa war a nekk loo xam ne du target an individual, meaning ne moom ci boppam, because loolu moo tax ba a lot of camps supportuñu woon constitution boobu noonu ba mu war a mun a am. Ba léegi ñu ngi use 1997 constitution bi boo xam ne moo nekk di daw ci dëkk bi ba tey. Leneen lu ñoo indi ci programme bi mooy, of course, TRRC, président bi wax na ko, which is very important because there are victims yoo xam ne ba léegi ñu ngi toog di xaar pour seet kañ la ñoo make sure ñu seddal seen xol. Loolu nañ ko indi ci waxtaan yi, ñu seet faram-fàccal, xool what exactly la government bi war a def pour loolu mun a am wala du mun a am. Leneen lu ñoo indi mooy local government elections yi. Ñu ngi gis ne right now mayors yaa ngi taxaw, gaa yi ngi campaign, of course, si suuf, di uti li nga xam ne mooy seen toogu yi. Of course, councillors yi tamit ñu ngi wóor di campaign, di politique pour make sure ñoom tam ñu either regain seen seats yi wala ñoom ñu dugga ci li nga xam ne mooy place yu bees yooyu noonu. Tey ñu am fi guest, Pa Lamin Jiba, moom councillor la for APRC, mu ngi Abuko Ward. Moom mooy ñëw tey, dinañ waxtaan ak moom ci fànn boobu. Of course, we know ne KMC dafa nekk area boo xam ne dafa important to Gambians yi, and then KMC starts from, you know, Westfield down area boobu noonu, endee li nga xam ne mooy Abuko. So dinañ ñëw, and then every week dinañ bëgg a di indi political figures yi, not only APRC. Next week hopefully nañ indi kenn from UDP, NPP, pour ñu gën a mun a am lu leer, nit ñi gën a mun a xam lan la ñoo gis o lu ñoo séntu ci elections yu ñëw, because nit ñu bëri ñu ngi wax ne Talib mooy win, ñeneen ñi ñu ne Bakary. So loolu dinañ ko am ci tey show bi balaa moo jeex, dinañ am at least an idea of how la moo endee. On my left maa ngi am Doudou Dia, and then ma am Nene Freda Gomez ak Rafi Diab. Moom mu ngi jógee Sénégal ñëw straight fii. Rafi, thanks a lot pour noo ñëwee si show bi.
Daba moom daf ñu daw deesi because moom mooy loolu, moom dafa am seet. So moom mu ngi ci enjoyment boo xam ne kenn xamut fa la moo endee. Kii naka la, how to call it, Lamin Njie moom mu ngi US, moom ba léegi óoruma na ñëw na or not. I think hopefully next week dinañu join. Amad Jang dinañu join from Sweden in few minutes time. Fatou Jawo moom tam mu ngi America, Set Mati mu ngi busy, so moo tax gars yi nekkuñ di ñëw for now. Rafi, naka, how to call it, Basamba, introduce naa la, right? No. I didn't. Okay, Ambassador Basamba Drammeh, ñu ngi la dalal ci show bi. Pa Lamin, ñu ngi la dalal ci programme bi bu baax a baax. Ok, so tey ñu ngi leen di dalal ci Gis-Gis bi. Comme ni ma ko waxee, si kanam dinañ indi, of course, there is a tea boo xam ne ñu ngi ko start di naan depuis last week, and Yaxeere Sarahule word la. Yaxeere means jigéen ci wolof, ci Sarahule, sorry. Tey ñu ngi indi maanaam different tea yu gaay am, yoo xam ne ñu ngi ko defaree fii ci Gambia. Ku ko dee defar muy young Gambian bu jigéen, Fatima Njie or Fatoumata Njie, I believe ne ñaari name yooyu dafa nekk benn. Dina ñëw mu join ñu suñ demee break, mu ñëw wax tuuti ci compagnie am bi, kañ la start ak lana ko dugal ci lii, ak tamit naka la Gambian si di ko mun a jàppale, because Gis-Gis moom, ñun lu ñu yitteel mooy pour ñu jàppale askan wi, jàppale young people yi pour gars yi mun a dem ci kanam. Dudu, nañ start waxtaan bi. Dudu, just recently ñu ngi gis président bi mu ngi génn joxe speech di ne Gambia suñu waree am constitution bu ees, warta target an individual, meaning ne moom mu ngi gestu boppam ci waxam. Ndax with politique bi nu moo demee, ñu ngi gis nit ñaa ngi wax ne Adama Barrow du ñëwaat in 2026 because dafa soona ak yooyu, mu ngi receive lot of complaints, nit ñi sawaruñ ci nu moo gouverner dëkk bi, of course. Na gis nañ Adama Barrow, for example, based on lu moo wax nii, ndax mu ngi am wóolute pour taxawaat again, am na that ite pour war a mun a taxawaat again based on speech am bi, and then ñu ñëw ci constitution bi, Dudu Jah.
Jërëjëf Ansu. Nuyu suma naataange yi yëpp, dalal suñ gan tey, Councillor Pa Lamin Jiba, di ko wax welcome to Gis Gis. Li nga laaj dafa am solo torop. Politique, nit ki li moo wax tey ak li am ëllëg daf dee mun a jafe torop pour nga xayma ko wala nga des fa sa baaraam ne rek lii mooy am. Di nga sax dem ba jël sa dogal wala jël décision ne lii lay def, waaye li la wóor ak xew-xew yu moo tombee ci jamono dafa tax li nga laloon démba nga génn ci. Bunta la boo xam ne nag fii ci réew mi ñu bari dañ ko desee understand. Nga dégg ñu ne, ok, diw moo fi waxoon démba lii, tey lii la wax, wala diw démba nii la doon doxalee, tey soppeeku na. Loolu politique moo ko laaj. Moo tax ma ne des na ci li la wër ak xew-xewi jamono. Ñoom liñ gëm ne soo waxee dara tey rek loolu warta musa ceeñaat, loolu amul fenn ci àddina. Loo gis rek luy image la, luy dox la from one level to another based on xew-xew yi am ci jamono ak mbir nu moo yëngoo. Waaye majority ñu bari si politique moo des ci nit ñi ñu war koo mun a understand. Kon li moo wax du firnde 100% war a dëgëral ko ne loolu mooy am. Léegi-léegi yow nit ki di nga am éene bi, comme niñ ko xamee politique, da nga am genn wàlla, nit ñi am genn wàlla. Am na looy bugg a def, ñu won la ne déedéet, du fii, fële la, foofu ngay jaar. Am na looy bugg a bañ, ñu ñëw ne la nii nga ko war a defee, nga war koo mun a nangu. So loolu dañ ko war di bàyyi xel bu baax. Bul xool rek nit ki moom kenn jëmaam ak personnalité am, nga bes ko ci loolu ne lii la waxoon o lii la fi defoon, loolu warut a wecceeku.
Okay, so now Dudu, bugguma la really delloo back to lu xewoon in the past, but just as a panelist, but it's still fine, you know, nga double as, you know, with that chapeau of APRC. Now, APRC, there was a time gaa ngi doon dañ vote against new constitution bi, of course, in parliament.
Yes.
I don't know whether dañ bëggoon a defend li nga xam ne mooy somehow dañ ko ooyee as legacy, because book bi ñoom ñoo ko defar seen jamono in, you know, and then there are a lot of laws yoo xam ne Jammeh mu ngi ko doon use. Ndax yow, do you feel ne new constitution boo xam ne boobu lañ introduce on to Gambians yi, ndax is authentic enough, ak tamit war naa mun a dem ba Gambians yi war a koo use?
Waaw, li nga am na solo. Li jiitu mooy liñ def bu proposed draft bi génnee, dañ def comparison, maanaam dañ xayma teg 97 bi ak proposed draft bi, seet lan moo nekk ci bii, lu nekkul ci bële, lu ci utee, lan moo ci bees. Bu final draft bi tam génnee, dañ teg ñetta yëpp, comme suñ executive bi APRC dañ ci organise workshop Sand Beach Hotel pour xool ko lan moo nekkoon ci proposed draft bi, lu ute ak final draft bi, lan a ci wecceeku, ñu compare ko ak 97 constitution. Waaye dafa am lu bari luñ ci gis ñun suñ gom-gom, mun naa isi jaxasoo ci biir réew ci wàllu luwaa. Am na luwaa yu bari luñ ci gis dañ ko defar pour ay nit.
Loo xam ne ñoom seen boppa lañ ko jagleel. Du lu ñoo xool ne dafa nekk njëriñi ñëpp. Loolu moo taxoon ñu outline yooyu, maanaam ñu ràññale ci yooyu, génnee ko, wono ne comme ñun d'accorduñ ci lii. And li ñu waxoon like position paper, comme nit ki li nga gis ne war na cee mun a bokka sa xalaat ak li nga ci gis. Am na ñu bari ñoom ne bind nañ ko, joxe ko, waaye gisuñ mu reflect ci draft constitution bi. Man ci benn workshop wax naa ko, tontu bu ma ci am mooy du rek ay mbooloo ak kuréel, waaye am na ay benn benn nit ñoo xam ne ñoom seen position paper lañ gën a consider than ay groupe. Te foofu defoon naa ci ay tontu, ma ne mbir la loo xam ne nit ki su si gisut boppam pour wax waaw dina xaraw mun a jafe. Kon li ma ci bëgg a tënka mooy su ñoo defal loi, nañ xool ëllëg, nañ xool loo xam ne pour ñëpp la. Luy mun a am effet boo xam ne ñu nga xam ne sax ay ndaw lañ wala ñëwaguñ, su ñëwee ëllëg dinañ gis ne ok, loi bi loi bu baax la. Waaye kenn du ko mun a werante ne am na ay loi yuñ ci dugal yoo xam ne diggante nit ak nit la, wala ñu gis ne diw moo tax ñu def lii, te loolu moo taxoon mu bari ci coow bu baax. Pour man, loi warut a demee noonu. Nañ teg loo xam ne pour réew mi la, pour nit ñi la. Duñ ci gis doomi aadama, duñ ci gis ne lii pour diw la, kii di nangu, kii di bañ, bañ ko def xëccoo. Nga gis ne njëriñ bu ci nekk sax dañ ko mujjee
sànni. So yow meaning ne yow da nga support président bi speech am bi, as in lu mu wax based on that line?
Loolu moom man suma boppa yaaga naa ko advocate. Maanaam yaaga naa di push lu mel noonu. Pour réew mi la, warut a nekk pour ay doomi aadama wala pour ay mbooloo.
Ok, Nene, sa opinion about président bi, speech am bi based on moom gis-gisam ci constitution bu ees boo xam ne boobu lañ introduce on to Gambians yi.
Jërëjëf Ansu, di leen nuyu rek, di leen jaajëfalaat beneen yoon si daje bi nii, di wax ne dalal ak jàmm Pa Lamin. Gis-gis la. Dañ dee nice nag ak guest nag, dégg nga? Waaw, dañ dee wax lu bari gis-gis, bul dem, bul dem, waaye I'm sure soo fi jógee di nga xam ne di nga bëgg a dellusiwaat. Gis-gis la rek, ay xalaat rek la ñuy weccoo. Bu ma ci jógee nag, xaasal nuyu bi ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan, suñ fans yi.
Xaasal? Ok, go ahead.
Dudu, jàngalal ma ko wolof, jàngalal ma ko.
Boobu ma ko soog a dégg.
Xaasal leen ci nuyoo bi ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan, ñi nga xam ne ñoo tax ñu toog fii, mooy askan bi, suñ fans yi. Di leen waxati jaajëfati rek, beneen gis-gis bi ñu leen di indi, gis-gis boo xam ne gëm nañ ne dina leen neex, te dinañ fi waxtaanee loo xam ne bugga ngeen ko. Kon maa ngi leen di nuyu, nuyu nuyoo buur. Sa laajte bi, Ansu, am na solo lool. Constitution bi dëgg la, ñu bari bëggoon nañ ko, waaye jàllul. Fu mu nekk ni ñu ngi koy waxaat. Waaye man li ma ci gis mooy, bi ma dégloo speech président bi, gisuma, naka lañ ko waxatee sax, gom-gom bi ci moom ne li mu wax miin na ko, parce que ñëwutoon pour wax yëfi constitution. Saliou Tall su mentionutoon, su waxutoon, laalutoon fànn boobu noonu, du ko doon laal, parce que si commencement bi rek la ko tontu, waaye gisuma lu mel noonu ci bu muy waxa loolu noonu. So man, pour man, suma gis-gis nekkut lu déggu. Xëy na comme que laal na ko ba pare, taxaw na foofu mu wax ko, xëy na Yàlla dina def ne dina jàpp kàddoom, mu dox ci, indi nit ñi pour ñu ekkatiwaat loolu noonu, pour indiwaat ko. Ba pare man dàq naa li muy wax ne constitution bi dañ ko defar pour benn nit. Man dàq naa loolu noonu. Man ci suma gis-gis mooy ne foguma ne ñëpp ñi nga xam ne am nañ ci gis, wax nañ ci constitution bi o comment nañ ci, ñëpp seen comment mun naa dugg ci book boobu noonu. Waaye nekk na loo xam ne duñ ne dañ koy defar rek, it's not a Bible or a Quran. Luñ mun a change la, nu time di demee ak nu time di, waxtu gi di changé. So su nit toogee ne waa man yónnee naa position paper, waaye li ma wax gisuma ko foofu noonu. Ku nekk ne yónnee naa gisuma ko fa. Day métti te duñ, which means that duñ mus a am constitution. Am na fu ñuy commencé, then ñu build on it ba nga xam ne ñëpp dinañ feel ne gis naa ci suma boppa. Parce que am su nekkee ne 10 lañ fa def, doo wax ne da nga bëgg a gis sa boppa si 10 yi yëpp. Xëy na soo gisee sa boppa si ñaar, keneen gis boppam si benn, keneen gis boppam, su boobaa nga gis ne ku nekk gis nga sa boppa ci loolu. Waaye xëy na yow 10 yi nga bëgg a mun loo ci gis sa time bi. Comme soo xoolee Sénégal, seen constitution bi, I mean, fooguma ne mut na 10 pages. Xam nga, so fooguma ne constitution dafa war a nekk lu bulky bulky ba nga xam ne ni askan bi duñ ko mun a read, duñ mun a xam lu fa nekk. So lu progressive la, war nañoo mun a d'accord ñu bàyyi mu jàlla, den ñu commencé di ko build. Parce que mistake bi fi mu xewee, 1997 constitution bi bonut in its, naka totally. Waaye Yaya Jammeh butchered it, I use Uncle Sidia's word, butchered it. So moo tax ñu toll fuñ toll nii. So loolu lañ war a xool, ñu concentrate si yooyu yi nga xam ne moo nekk di lor askan bi, ñu génne ko. Den ñu xool naka la ñoo buildee on it pour def ko mu gën a baax, mu gën a better pour askan bi gis seen boppa. La am sa naka, Second laajte bi moo nekk.
No, that was just for Dudu because of APRC.
Ah, okay, the APRC, the APRC part.
Okay, so opinion about this? So opinion.
Waaw, xam nga, man moom suma opinion about the constitution, yàggoon na ko wax ne it's very sad, xaalis bi si dugal, at the end of the day it was just a waste of money. And man dama believe ne amendments yu Yaya Jammeh def si constitution bi was all geared towards making him more powerful as a president. And I think ne dëgg la, am na ñu doon advocate ne nañ just amendaat yooyu noonu, delluwaat ko ni mu meloon. Waaye that process ñëpp dañ d'accord ne nañ just am bu ees moo gën. Comme ne ni mu waxee rek, constitution is not a holy book boo xam ne duñ ko dee change. Dëkk yu bari dañu am constitution at different stages of their time. Bu yàggul rek Chile ñu ngi doon vote pour ñu am constitution bu bees.
Of course, yeah.
Because ñoom seen constitution bi depuis time Pinochet boobu la ngay amoon, te dañ feel ne léegi dafa am time pour ñu change ko. Even though it wasn't voted, just comme ñun suñu bos loolu xew. Waaye comme moo la jox idea ne daf dee necessary sometimes as generation changes, sometimes daf dee baax tam nga look within your constitution, nga seet na ko mun a change. Président bi moom lu mu wax si affaire yi ne dañ ko doon target moom, man I feel ne dëgga dëgga su bëggoon constitution bi pass, waroon na ko ba mu pass, because moom sax bu moo toog affaire yi 3 years lañ waxoon ne moo daf ko toog mu dem. Xam nga, so man dama believe ne moom waroon na nekk koo xam ne nii suñ fa defoon even clause boo xam ne daf ko doon limit, nga xam ne moom two terms la mun a serve, waroon na koo support, because of ñun Gambia at that moment soo waroon dëkk bi yëpp ñu doon def consultation process, ñu bari dañoo war a ne bëgg suñu président boobu serve more than two terms. So two term bi nii dafa over important si Gambians yi, and I think ne président bi waroon na ko honor. Waaye xam nga time boobu noonu political will bi wasn't there. Ba pare tam am na tam someone like UDP tam, they were not supporting it of any making any changements. They were not really, really willing to make any kind of deal, because maa ngi remember bu ñoom release bi di wane benn comma sax suñ ko fa génne sax, ñoom dañ ko
duñ involve, ok.
So xam nga, waaye léegi yëpp passé na. So I hope ne fii ba 2026 dinañ amaat a process boo xam ne nañ mun a usher in a new constitution.
Ok.
I hope tam ne they're not gonna spend all those millions that they spent.
Ok.
Because the document is already there. So maybe lu ñu mën a def rek mooy toog ñoom ñëpp ñu xool lan lañ see mën a change ak lu ñu see mën a change, loo xam ne gars yi d'accord nañ lu taxoon ba nga xam ne gars yi bëgguñ ko pass, ñu change loolu noonu, ñu vote in suñu constitution bi. Am naa think ne loolu is the best.
Ok, so da nga foog ne drafters yi, for example, ñu defaroon constitution bi, for example, nuñ ko defee was fair, because cabinet at that particular moment ñoom ñoo raised problème bi, ñoom ñoo wax ne dañ leen discriminate.
Waaw.
Ne loolu amul.
Well, xam nga man moom lu ma dee wax si constitution mooy you can never have a perfect document when it comes to constitution. So generally soo amee loo xam ne is acceptable, man I believe you just work on it. Ba pare xam nga constitution bi tam dafa nekk loo xam ne dafa mën a def loi si yëpp. Dafa def comme yoo xam ne they are the foundation yoo xam ne moom mooy tax dëkk bi nekk dëkk.
Ok.
Then yeneen yi mun ngaa dem si parliament nga ko pass. Xam nga, waaye doo mën a jël every single thing si loi nga def ko fa.
Ok.
So cabinet bi, waaw, wax nga dëgg, I remember bu ñoo raise those objections. Léegi let them sit down and ñu seet naka la ñu mun a comme formuler document boo xam ne it's acceptable to ñoom ñëpp.
Ok.
Then ñu vote ko. Waaye definitely it will be very sad for us to have to go through 2026 election with this current constitution, because this current constitution, I think it has, comme ni ñu wax, expired na daal.
Ok.
Waaw, it has Outlived its sell by date.
Outdated. Ok, ok.
Waaw.
Ok.
Can I say this?
Ok.
Dama bugg a leeral ñaari mbir. Comme diine play na part about the constitution. Lu tax yenn changes si am ak li ko teree jaala. Benn proposed draft bi defoon nañ fa the word secular. But Muslims yi dañ taxaw ne suñ ko génnewut, they will campaign against it. Am na conference buñ organise on Q City, man attend naa ko. Scholars yëpp li ñu wax, I was present. And am na koo xam ne mu ngi doon liggéey foofu, daf ma engage about it, ma jox ko suma own idea. So ñu génnee ko. It's not only like cabinet. Attend naa workshop boo xam ne a representative of the Christian Council mu ne ñoom dañ bugga like their rights pour ñu def ko an entrenched clause. If not, ñoom tam they are not going to support it, they will go against it. So issues yu mel noonu foog nga consider ko, because it's a big percentage within the population. Suñ demee against it, then the document itself or the constitution, the propose dina am a problem. So this, comme Rafi li moo wax ne nañ seetaat loo xam ne lii dañ ko war a génne pour mu mun a jaala. They have to be very considerate about that.
Okay, now Basamba, so sa gis-gis, and then you move to parliament. Okay, go ahead.
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu yëpp. Ansu, am nga, first of all, you have to look at the factors for reason for a new constitution pour dëkka. Dëkk yu bari soo gisee ñuy talk about a new constitution, because dañ am probably a constitutional crisis, or dañ am xeex, wala dañ am political crisis bu mag. Then ñu toogaat pour ñu revisit seen dëkka, naka la ñëw look at policies to find a new direction for their countries. But if you look at Gambia, what event took place? Ban event moo took place for it to warrant us to have a new constitution? Everything about talk about the new constitution dafa fail because, first of all, the intention for the new, it was an ill-intended constitutional plan. Like, the intention was not genuine. All we had is that Jammeh is gone, let him go with his constitution. Let him go away. We don't need this man anymore. It was all that. And then ñu bëgg a ñëw dugal si constitution bi, jaxase fii, génne fii, change fii, Jammeh lii la fa dugal. In fact, they were looking at lu Jammeh dugal ak lu Jammeh dugalut. Fàtte ne Jammeh tam constitution bi is not, daf ko amend. Dafa amend constitution bu ñu amee, mu ñëw joxaat ñu new constitution. It does not really matter. Jammeh, what Jammeh did was, Jammeh, dafa am support in the parliament. Su buggee change dara si constitution bi, dafa dem si parliament bi. It was law, very legal. Am na fa nit ñi, mu yóbbu ko, mu pass ko, ñu dugal ko si constitution bi. Jammeh toogut entirely ñëw bugg a binda a new constitution, ñëw jox ñu ko. Understand nga? So da nga gis ne everything, the intention was wrong. So we were, you know, what the president said, the President Adama Barrow said was right. Bu ñu doon toog ci constitution bi, they go and sit with people who has ill intention about the new constitution, what they want to put there. At night, in the morning, they come to the committee and say, "Ñu dugal fa lii." Fekk already they spoke to some political leaders or some people that have interest in building a new constitution for us, just pour ñu am legacy or whatever the intention was. That was the problem. Everybody, of course, they want to make it very engaged. You know, everybody is part of the engagement, but the intention was not right. Dañ bëgg a engage ñi, suñ paree ñu ne, oh, nit ñi ñoo taana, ñoo bëgg a this constitution. Nit ñi bëgguñ constitution boobu noonu. Because luñ fa def, nit ñi bëgguñ ko. How can you say nit ñi ñoo bëgg a new constitution, ba pare nga dem si nit ñi, ñu ne la nii nga def leneen? Loolu dina mën a jàll?
So you're in line with the president, as in lu mu wax?
No, I was in line with the, yes, I'm in line with what the president said. The president was right. You and I know that the constitution was targeted himself as well. Because when you start a new constitution, even in other countries, if you start a new constitution, it's a new mandate for anybody. It doesn't matter who is there. But you cannot say categorically nga ne this president, lum serve, du loolu is already part of loolu. It means that any other president that comes, you know, it doesn't make sense.
Okay.
So loolu moo tax jàllut.
It was going to affect any president that had
No, but then we don't need that. We don't need that. We need, it has to be clear. The day constitution bi moo start, that day would be the beginning. It doesn't matter who is in place. President mooy toog mu ne bugatuma, mu am xel mu ne waa man wàcc naa. But you cannot assume ne,
but you dictator, yéen a day njëkk a suffer.
But you cannot assume ne president bi, you cannot assume ne the president bi moom du mun a comment or du mun a, no, of course, because if I'm targeted, even if I am not interested in being a president again, I would mention that. And that would be, I will fight that to an extent that it cannot target me. Why would you single-handedly call me and target me? Te loolu moo tax ñu bari, anga ñu bari sax. People, Gambians, most Gambians are very fair. They looked at it and they understand ne, okay, president dafa ñii di dafa wax parliamentarian, daf leen bribe. It's not true. Ñii dañ am xel. Ba pare ñii ñoo am xel. When they went to their people in their constituency, they told them to participate. When they participate, they gave their opinion. You went back to the parliament, to the, sorry, to the Constitution Review Committee. You put something different from what the people, the opinion. You think the people also, they are parliamentarian, they are representing their people. So they went there and they said, "No, my people did not vote, they did not say this when you went to their villages.
Okay.
What they say and what you put there is different."
Okay.
So du mun a jàlla.
Okay, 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 okay. Okay, okay, now. Okay, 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 Rafi, Rafi now. Rafi, Rafi, Basamba. No, no, sorry, sorry.
Who is the people?
Sorry, sorry, sorry.
Who is the people?
No, parliament bi, parliament bi.
Well, who is the people?
No,
the people, the parliamentarian, who is the people?
No, Basamba.
The National Assembly members, they represent the people.
No, but We understand the politics was too much at that particular.
they are the people. No, no, àggu fa, president, dafa àgga foofu. No, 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 they kill it because their people said they want it killed.
Okay, okay, now, okay, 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 okay.
The people say that they want it killed.
Okay, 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 now, okay, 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 now, okay.
We spoke with all our five MPs, wan leen ne we are not in support.
Exactly. Okay, okay, now. Okay, now, Pa Jiba, Pa Jiba, Pa Lamin Jiba. Okay, Pa Lamin Jiba.
Alkali
Pa Lamin Jiba.
Man so man ma bëgg daal episode bi ni VAR, nañ VAR.
Basamba, dama bëgg ñu
Sorry, VAR, la nga VAR fii. Man lu ma waxoon démb, loolu laa fi wax tey.
Sorry, sorry. Pa Lamin Jiba. Ok, Pa Lamin, ñu ngi laa dalal ci programme bi bu baax. Baba Jah, tey gis naa ne it's good ma announce ne tamit si hotel bi nga dëkk, so always nag ñu dee join as panelist. Waaw, waaw. Saay moom panelist la léegi ci Gis-Gis bi. Ok, Pa Lamin, as councillor for APRC, we know ne APRC taxuñ ko bëri councillor within KMC. But first, ndax mën nga ñoo wax how ngeen nekk di liggéey with Talib being mayor in KMC and then mu jógee from UDP, ndax du dee sideline yeneen political parties yi, or is he working with other political parties? First, bëgg naa xam loolu and then ñu ñëw si waxtaan yi. Because dañ ne Talib daf dee liggéey with everyone.
So, asalaamaaleykum, maa ngi leen a gërëm di leen sant, gars yi Gis-Gis yi, definitely. Foog naa ne tey, it's a pleasure, kontaan naa trop pour bokk si this show bi nii, definitely platform bi, because dama ko dee follow, wax dëgg neex Yàlla, and definitely bu ma Ansu waxee démba, I couldn't believe, because xam nga daf dee nekk suma biir mind, definitely. Kañ laay mën a bokk si show bi. So thank you very much. Ansu, loo sa question bi, Question bi about Talib, yeah, dafa over important.
about Talib.
To be honest, ñu ngi liggéey ak Talib. Man APRC la, moom UDP la, understand? Waaye his office is always open for me. Waaye comme council, comme there are technicalities yoo xam ne, understand, comme doo mën a wax ne, understand, this mayor is fully working with the APRC and the, wala nekkul di liggéey ak gars yi. Soo demee facially, he is working with all of us, understand? Waaye dafa am certain things yoo xam ne comme liy dox si biir council bi, comme mun loo wax ne Talib is not in support of this APRC councilor wala bëggul lii mu am, understand? Waaye there are technicalities within. Let's say tey, suñ ne léegi exemple, dañ am lu ñoo indi, like a request or a project boo xam ne dañ ko indi pour sa ward, understand nga? Because ñëpp xam nañ ne council is all about voting, understand nga? So loolu la. So moo tax pour nga nekk at the minority side, daf dee difficult pour nga penetrate. Dafa over métti. Waaw, dëgga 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 nag, understand nga? Comme nga dugg si office am bi, he's open. Soo yóbbu sa request si moom, understand, dina toog, dina reason ak yow, dina ko Endorse, understand?
endorse.
Then nga wàcca to the management.
Okay, now the fact ne we know ne kii mu ngi ñëw, Bakary Badji mu ngi ñëw, at least line of discussion bi ak constitution bi is a little bit different, but then bëgguma la engage on that side because maa ngi am the idea of APRC side Dudu. Now, ndax Bakary, ndax ñu ngi dégg ne mu ngi bugg a ñëw taxaw ak yooyu noonu, and then we've seen and heard ne mu ngi places yoo xam ne mu ngi campaign ak yooyu. Is there any chance of Bakary mu war a win Talib, with the fact ne ñu ngi gis Talib lu moo liggéey so far ak Parks yi, you know, am some other projects yoo xam ne mu ngi ko def on the
Waaw, liggéey rek. Liggéey rek. Te Bakary, understand nga, leena, Talib fine, the incumbency is there. Te Gambia, ni ma xoolee si political landscape of this country, comme dañ dee miin nit. Understand nga, like soo fa nekkee for a time, understand, comme 5 years bi, nit ñi miin nañ di gis Talib, understand, mu ngi def A, B and C. Waaye Bakary am na chances pour win Talib su liggéey rek. Te man, I am 100% sure ne su teelee jóg, comme right now NPP laay waxal de, understand, su ngay annoncé seen candidate of Bakary, because ba léegi aspirant la, it's not yet confirmed by the party ne he is their candidate, understand? Moom wax na ko, man wax na ko officially, because maa ngi ko doon seetlu xew-xew at QTV, understand?
On QTV.
Wax na ne moom apply na. Te I am 100% sure ne su Bakary jógee time bu mu war a jóg, dafa win, because definitely youth la, mu ngi si hood bi. Te Bakary dafa xam municipality bi. Dafa over xam 2008, 2009, for now he was a nominated member representing the youths within the municipality. He was working with them, understand? Te mu ñëw nekkaat Minister of Youth and Sport. Te gis nañ li mu fi def, and he is a very open person. I believe ne su liggéeyee rek, dafa am yeneen things yu moo def rek, he can just pass through.
Okay, now dinañ ñëw, dinañ gën a ñëw into that, but then let's just come to yow sa side. For example, sa ward, yan project nga def so far?
Yeah, Abuko, definitely, asu fanaa yow Abuko nga dëkk, waaw, fine, waaye comme fii, waaw, foofu nga juddoo, understand, si hood bi ñun ñoo fa nekkoon daal, suma rakk nga, ñoo def lu nekk, understand, waaye fii comme Gis-Gis la, understand. Abuko li ma fa def dafa bëri, Ansu. Te su nekkee 100 la, 90% bi yëpp is from me and my WDC ak suma partners yi, yow yaa ngi foofu noonu. Understand? Amul tey su nekkee dafa am projet boo xam ne dinañ wax ne comme KMC la jógee, mu ñëw biir Abuko, benn la ñoo wax mooy mbalit truck bi. Waaw. Right now may dig six borehole within Abuko. Te six borehole yooyu noonu, ne ko dañoo ñëw génne la i two pompe wala ñetti pompe si mbedd bi. Non, non, non. Dañoo tagee 30 compounds yoo xam ne da ngaa gas rek. Yow gas rek ngay def. Ñun ñoo laa dugalal pipe, ñoo laa defal everything. Yow gas rek ngay def. Duñ ko def si mbedda. Six borehole lañ dugal si loolu, understand?
Amuñoon cemetery, problème la. Understand? Try nañ, xam nga, bañ am right now ñu ngi secure 100 by 50 si Gamtel land bi fële. Ñu ngi koo fence. Gamtel li ñu def, dañ fence three coast ñu bàyyi because dañ bañ ñu intrude. So ma jëndoon 100 bags of cement ak 10 wheel truck, ma donate ko. Community bi yëpp génn si. Right now foog naa ne léegi tey mu àgga. Ñu ngi ko fence. Nga ñëw Badala, dafa am area boo xam ne depuis time yi Jawara ba time yi Yaya Jammeh, mosuñoo gis current. Dañoo dox. Dañoo dox ba si kaw tali bi, dem pour charge seen mobile wala def te jigéen ñoo fa nekk, jigéen ñoo xam ne comme géej la ñoo liggéey. Understand nga? Fajar la gars yi di jóg pour dem si géej bi. Di leen dee attaque. Ma jënd 15 poles. It's not from KMC. 15 poles. Each pole maa ngi ko jënd 25,000 dalasi. 15 poles si cemetery central bi ba si biir Badala. Tey soo fa demee, it's clear. Understand nga? Yëpp mu ngi leer. Si beneen partie Xaar Yàlla bi, def naa fa three poles. Nga dem si ñeneen ñoo xam ne dañ contribute, beneen neighborhood la, ñu ne dañ desee 20,000 dalasi pour ñu mën a am ñoom tam three electricity poles. Ma jox leen ko. Youth si, ñu ngi am six football teams within Abuko. Depuis ma ñëwee council ba tey, ñu maa seetaan, every year maa ngi naa fay registration fee of 5,000 dalasi. Understand? Suñ beneen baameel bi daf dee lëndëm. Léegoo léegi sax da ngaa cappa because amuñ mucc wari, xam nga. Nit ki gaañu guddi comme ñun jullit yi, understand nga? Ñu bëgg koo rob guddi, daf dee métti.
Ok.
Ñu def fa electricity.
Ok, Pa Lamin. Now, because of time, dañoo just, you know, summarize everything quickly, and then I think dina also jox chance to, you know, will be councillors yi, of course, mayors yi, of course, and because I've already reached out to Talib. I'm not sure ne dina ñëw or dina ñëw, but platform bi is for everyone. Dina invite am Bakary Badji, engage naa ko already, the two of them. So hopefully nañ leen am on Gis Gis.
And su balaa waan def naa benn boo xam ne foog naa ne it's very important. Ñëpp xam nañ Abuko Neema. Yóbbu woon naa fa di président bi, understand? Just mooy last la rainy season bi. Daf dee over garaaw, duñ dee mën a am access pour cross. I bridge banta moo fa jógee nekkoon, understand? Waaye right now, as I'm talking to you, ñu ngi fa construct a very good bridge boo xam ne luñ def mooy because bëgguñ mu nekk loo xam ne comme Tesito, comme mënoon nañ koo def Tesito. Waaye dama dem to a qualified person koo xam ne feel naa ne, understand, mun na ko defal, dem ñu jox ko contract, mooy Sirif Sarr. Understand? Ñun ñoo ko defal suñ bopp ak suñ nit ñi yu baax yi ñu doon dimbale. Tey ñu ngi fa def modern bridge boo xam ne at least footpath la, waaye dafa ease the crossing, going and coming of people.
Okay. Now dinañ ñëw to all of that. Pa, we'll come back to that because of time. Naka la ko Baba Jah, Baba Jah, ñu ngi laa dalal ci show bi bu baax, ñu ngi laa dalal ci programme bi. But then dañoo dem break, dinañ dem break, dañoo wax ak yow, ñu dem break, ñu indi Fatima Njie, dina wax just a little bit about Yahere, muy tea Yahere, ah. Naa Basama mu ngi fii di ma seetaan rek. Yow yaa ngi nekk Sarawule. Last time yaa ngi doon struggle even to pronounce word bi. Ah, yow tamit boy. Ok. Ah, non, tea bi dafa bëri lifin. Boobu façon façon la, waaw. Ok. Ok. Now, Baba Jah, ñun lu ñu nekk di discuss right now, because yow appear nga woon si last show bi and then this time yaa ngi ñëw on board. Now ñu ngi discuss about constitution bi, of course.
Leer, mu ngi
And président bi dafa wax ne new constitution bu gars yi, of course, introduced, daf ko target. Xam nga, understand nga ci lu ma wax noonu. Ndax yow sa gis-gis mooy new draft one bi, was it good pour Gambians yi yëpp, or lu Adama Barrow wax, président bi, ne daf ko target, ndax lu am na?
No, I think ne the
Mic bi na jege rek nga, yeah.
No, I think ne the old one boo xam ne boobu moo fa nekkoon. Some stuff are there that, you know, we definitely need a reform. Xam nga, yooyu la ñoo génne, we fix the good ones.
New constitution bi nga nekk di wax.
Waaw.
Dañ ko war a dafa, there are things yu ñu war a amend.
Yeah.
Okay. Go ahead.
Definitely, definitely. You know, because with all this rape case going on, xam nga, so, you know, and then all this, definitely need to work on that.
Okay. Okay. Now, lu ñoo def mooy, because yaa ngi ñëw rek, ñu ngi la welcome with constitution bi. Now, let's just take Amat Jeng and then ñu dem for break. Now, Amat, quickly, just jox ñu sa opinion about the fact ne président bi recently mu ngi wax ne new constitution bi daf ko target.
Nuyu naa la, Ansu.
No, it's okay.
Nuyu naa gars yi fa nekk yëpp. Xaw ma yaa ngi maa dégg.
Maa ngi laa dégg, mu ngi baax. Go ahead.
Good, good. Benn affaire, let me start by saying Pa Samba, ñaan naa leen ngir Yàlla bu leen ko jox tii. Dégg nga, Pa Samba kii Jox leen ko ndox mu naan, xelam bi mun a dal.
Yeah, go ahead.
Léegi in terms of whether dañ need new constitution or not, man foog naa ne constitution bi dafa waroon a yàgg a ñëw.
No, it's good, it's good.
Dafa waroon a yàgg a ñëw. Man, I thought ne man yàgg naa wax gars yi ñun waruñoo dem even election, previous election, without a constitution.
Okay.
Because loolu daf ñoo delloowaat back to the retrospect bi issue woon problème bi.
Okay.
Ne non, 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 nañ delloo presidential lifin bi, let's say constitution bi. Soo gisee jaarut, ñun ñëpp xamoon nañ ne why jaarut.
Okay.
Because constitution bi was, it came at a time when the president was already in power. So the president bi moom tam lu mu insist moo nekk ne moom dafa ñëw in power in the old constitution. And he was right to say that. Te man in the first place yàgg naa wax gars yi ne sax man I don't think ne ñun Gambia dañ need on a new constitution.
Okay.
Lu ñu need on moo nekkoon to amend some of the clauses, some of the things, some of the bad laws yi fa nekk ñu génnee leen. Man, that's what I had always been saying. You know, we didn't need a new constitution then. Waaye anyway, that is loolu xëj na it's for beneen topic la in another time. Waaye I hopefully ne constitution bu ees dina ñëw ba pare tam National Assembly dina work together with the opposition ñi fa nekk and, you know, the NPP and everybody. Ñu gis ne this is for the interest of the country.
Okay.
Because fu mu nekk nii ñun constitution, 1997 constitution bi is not, boobu àndut ak ñun suñ transition bi nekk di yootu.
Okay.
You know, because ñun ñu ngi transition, you cannot, doo mën a transition with those bad laws in place.
Okay.
You know. So man ay foog naa ne daal constitution dafa war na yàgg, dafa war na ñëw bu yàgga, du tey.
Okay. Okay, Ahmad. So dinañ ñëw back to you, Ahmad from Sweden. Wala right now yaa ngi Paris. Yow suma waa ji. Waaw, baax na, dañ ñëw back to you. So fu mu nekk nii lu ñoo def mooy dañoo dem break and then su ñëwee back ñu continuer waxtaan yi with Pa Lamin Jiba and then ñu dem deeply into elections yu nekk di ñëw. Ñu ngi leen dalal back si Gis-Gis yi, ñu ngi leen dalal ci Gis-Gis bi tey. Tey ñu ngi waxtaanee again, of course, li nga xam ne mooy TRRC recommendations yoo xam ne nit ñaa ngi koo xaar ndax président bi dina ko implement. Of course tamit new constitution bi, you know, nit ñaa ngi complain ne président bi daf ko bëgg a sideline. Ñu ngi gis Saliou Tall génna di wax ne, o di ñaxtu, sorry, ne dañ war a make sure loolu mu ñëw in place. Aside from that, yaa ngeen gis tea boo xam ne ñu ngi ko naan depuis last week, courtesy of Basamba Dramé. Tea bi ñu ko defar muy Gambian, fii lañ ko nekk defaree bi Gambia. They have different, different, different teas. Nee na mu ngi am benn fële boobu ma xool mint la amee. Man maa ngi amee female tea. Maa bëri wërsëg. Ok, female tea, maa ngi am female tea bi fii. There are a lot of them, but exactly. Okay, so tea bi mu ngi tudda Yahere, and then Yahare, Yahare. Yahare. Ok, Yahare, si Saraxule mooy jigéen. Ku ko moom muy Fatima Njie, te Fatima Njie la, right? Fatmata Njie, Fatmata Njie muy young Gambian boo xam ne mu ngi try bu baax, start company bi depuis 2019. But Fatmata Njie, ndax mun nga ñëw wax quickly lii, because I think it's the first time may gis lii, because ñun ay tea yu ñu dee jënd fii yëpp daf dee jóge from outside. Lan a tax ba nga first come up with this idea?
Waaw, jërëjëf.
Go ahead.
Appreciate naa toogaay bi yëpp. Maa ngi leen di nuyu. Waa, tea bi maa ngi ko dooree di defar female tea bi. Female tea bi, sepa, sepa la.
Female tea bi mooy bii.
Waaw.
Baba Jah yii la mu bugg nag. Waaw, go ahead.
So sepa loo xam ne ñun Saraxule dañ ko fonka.
Go ahead. Waaw.
Waaw, su sepa loo xam ne la dañ ko fonka. As jigéen Saraxule dañ war di naan sepa all the time. Li yàgg na fi seen maamati maami ak yooyu noonu.
Ok, ok.
So si laa door initiative bi.
Ok.
Tuddee ko Yahare, tuddee ko female tea.
Ok.
So depuis loolu si la business bi door di grow. Ma am demand si yeneen herbs yi tamit, mooy mbor mbor bi, kinkiliba bi ak yooyu Waaw.
Ok, ok. Ok, ok. So na lii, was it just passion boo xam ne da nga ko yàgg a am, ne da nga bëgg a defar tea, da nga bëgg a yëngu si affaire yi herbal yi, or was it ne idea bi da nga ko gisee somewhere and then nga bëgg a
Female tea bi, I was the first person ko start.
Ok.
Waaw. So léegi gis naa nit ñi ñu ngi koo def, waaye kenn defu ko woon.
Ok.
So herb bi lañ daan jël di boil, di naan, di ko defaral seet yi ak jigéen ñu sëy ak yooyu noonu.
Ok.
Waaye man I'm a tea lover, dama dee naan tea all the time. So si laa gis ne lii nii, jigéen ñuy liggéey ak yooyu noonu ñu ngi ko bàyyi ginnaaw. Te loo xam ne la am na solo.
Am na solo, ok.
So si laa am idea bi, ma ne why not yeneen yi ñu ngi am, yeneen tea ñu ngi available te amuñ seppa bi si tea. So si la idea bi ñëw, ma door di def research online, ni ñuy defaree tea.
Ok.
So maa ngi ko door manually suma néeg. Ba léegi, alhamdulillah, ñu ngi am suñ factory.
That's good, that's good.
Waaw, di defar tea.
Ok, now meaning ne tea bi dafa am leneen lu mu dee def aside from just normal tea, like daf dee faj?
Waaw, dafa am njëriñ bu bari si jigéen.
Si jigéen.
So ñu dee am menstrual cramps yi.
Ok.
Daf la dee cleanse tamit, ay jigéen yu nekk di go through menopause ak yooyu noonu.
Ok, ok.
Ak
Daf leen dee help daal, daf leen dee help.
Waaw, daf leen dee help torop, waaw. So jigéen ñi di am, waaw, comme menstrual cramps yi. Waaw. Waaw, exactly. Waaw.
Na leer rek.
Na leer.
Waaw.
Ok.
Exactly. Ak jigéen ñuy sëy daal. So daf lay yombal lu bari si wàllum yooyu.
Ok, So now, so, ok.
jigéen ñu sëy tamit. Lu mu dee xam ne yombal, if you don't mind me asking?
So léegi, ñaata type nga si amee? Because
maa ngi gis 11 varieties si tea yi.
Ok.
Waaw. Am nañ male version bi tam of the female tea.
Ok.
Waaw, waaw.
Ok, ok, ok. So nit su ko bëggee am, fan la moo?
Waaw, ñu ngi si supermarket yi yëpp.
Supermarket yi, ok.
Supermarket yi, suñu outlet ñu ngi si boppam, ñu ngi Bakau New Town foofu noonu.
Ok.
Foofu lañ dee am produce yi ak yooyu.
Ok.
Waaye léegi tey ñu launch.
Ok.
So fanaa suñu launch nañ leen invite ngeen ñëw.
Ok, that's very good. So packaging bi outside or here?
Waaw, packaging moom dañ dee outsource. Waaye yëpp fii lañ ko dee defaree. Tea bi yëpp fii lañ ko dee liggéey.
That's very good.
Waaw.
Fatima, thank you very much. Kontaan nañ trop si noo ñëwee si show bi.
Jaaxal depuis bi ngeen di waxtaan yëpp, female tea bi la téye te 11
Waaw, flavors, waaw.
Amoo time,
waaye benn rek la.
Amoo time yeneen tea yi. No, no.
Waaw, male tea bi tamit, comme female tea bi la, daf léegi xam nga léegi góor yi luñ dee lekk dafa bëri ak yooyu noonu.
Waaw.
Health, duñ amuñ healthy lifestyle.
Waaw.
So female tea bi daf lay cleanse sa system bi.
Male tea bi.
Waaw, pour mu dimbal la si in terms of performance ak yooyu noonu.
Oh.
Waaw.
Performance. Sooy nam Ndar.
So it means that daf lay cleanse sa system bi. It's not as if daf lay, nekkul comme loo xam ne danga koo naan and then instant something happens, but you need to, it's more like a treatment.
Okay, okay.
More treatment parce que it's not Totally certified ak yooyu Waaye it's something loo xam ne dañ ko mën a use pour dimbale seen bopp.
Yeah, I understand. Okay, I understand. Okay.
Am na ko fi naan dafa perform, dafa gain effect instantly last week.
Okay.
Live on TV.
Okay. Okay, Fatima, thank you, Fatima, thank you very much. Thank you very much si noo ñëwee si show bi. And the reason why ñu def lii is because ñu ngi kind of see how best we can support and then partner with you pour make sure ne nit ñi mun a jënd lii, because yow Gambian nga, so ñun we're very happy. Thank you. Thank you very much.
Thank you.
Okay, thank you. Now Dudu, nañ ñëw back to waxtaan yi, Dudu. Now nañ ñëwaat back to TRRC. There are a lot of victims yoo xam ne ñu ngi go round di jooy di ne government bi in particular, muy nguuri Adama Barrow, nekkuñ di leen gestu. I mean, lan la nekk in play? Is it ne because Barrow dafa gis ne there are some of his supporters ak also ñoo xam ne dañ ko jàppale woon ci campaign bi, ñooñu seen turang ci mu ngi somehow protect guy? Lan la nekk in play in between? Why delay bi?
Waaw, su man foog naa ne delay bi yëpp yi fi xaalis la. Li ñoo wax ci compensation bi, Olof mu ngi ko tuddee ndàmpaay. Looy jox nit la loo xam ne luy fees xolam la. Mu gis ne am naa jafe-jafe, am naa coono, du fay. Waaye liñ ma jox nii neexal na ko ba tax yenn yëg-yëg yi ak métit yi du fàtte de. Waaye nga mun koo jaala seet leneen li nga def comme bës sa xol. Foofu laa ko gisee. Yi fi xaalis la, du wax kese. Moo xam nga jox nit ki cash o am loo ko defaral wala loo ko jëndalal. Government génne nañ wone ne xaalis is a problem, finance is a problem. Man foog naa ne foofu la, du comme ñu ngi ci tudda wala am na ñoom ne mu ngi jëflanteeg ñoom politically. Déedéet, yi fi luwaa la. Luwaa seetut ki nga bokkal politique. Luwaa seetut ne kii sa xarit la. Képp ku luwaa dal daal dañ laa teg ci yoon. Loolu nit ñi dañ ko war a bàyyi xel. Waaw, ñu bari tam luñ gis mooy ne comme duñ mun a nekk benn, reconciliation du mun a am without justice. Waaye justice tam wax kese isiwu ko, process la, système la, dafa am li nga sampa ak li nga teg. Loolu tam xaalis mooy li ko def. Am naa di opportunity bokk ci jotaay boo xam ne Minister of Justice mu ngi doon leeral lu bari. Tey liñ séntu mooy exemple former president, soo xëy ne duñ ko mun a prosecute fii, fépp fuñ ko mun a yóbbu xaalis la. En ñii ñëw pour wala nekk ay judges, ay lawyer ak yëpp du free, dañ leen di fay xaalis bu bari.
Dafa mel ni ñun dafa am luñ taxawal, ñooñu isi seen briefcase, feesal ci xaalis, ñibbeek moom. Lan la ci dëkk bi am du bari. Waa su doon comme fii lañ ko defee, suñ judges yi la ñoo use ak suñ lawyer yi ak ñeneen ak ñeneen ñu cee liggéey. Xaalis bu ci nekk yëpp dafa des fii. Dina njëriñ réew bi te dina dooleel suñ néegi attekaay ngir experience bu bari la leen di jox. So dafa am yu bari yu ci nekk yoo xam ne ay technicalities la. Du wax kese wala nekk ci social media bi rek di explain, déedéet. Dafa am lum laaj, dafa am lum aajoo. Te foog ñu jël ko noonu, te du mun a toog rek sotteeku. Waaye lu ñoo jël ndànk-ndànk.
Ok, na Nene, na gis nga président bi Barrow muy war a mun a implement recommendations yoo xam ne TRRC team bi ñu ngi ko defoon?
Ma waxaat ko rek li ma daan wax. Anything that has to do with President Barrow, tant ko defu ko, gëmuma ko. Parce que, you know what, once shy, twice fool. Saa yu nekk danaa def, doo def, saa yu nekk danaa def, doo def. Man daal, man waxuma ne du ko def de, waaye tànkaa defu ko, gëmuma ko. Waaye li gën a important, ma li may wax rek pour doole si Dudu wax, man si man suma gis-gis mooy ne dañ jël put the cart before the horse. Moo tax lu nekk nit ci lu nekk looy jëfee rek, da nga war a àndaa sa xel. Dama koy saa yu nekk xel pour xalaat la, not pour toog ci. Te soo àndee ak mer, danga dee always def loo xam ne du ji njëriñ wala dina gën a yokka fitna ak mer ci dëkk bi. Ko loolu moo xew fu mu nekk nii. Ña sos TRRC bi, ña sos Janneh Commission and all that thing, waroon nañu to ñu xalaataat ko. Janneh Commission bi sax is besides the point, waaye because TRRC moo gën a uñi ay métit, ay njuuj njaaj, ay jëf yu bon yoo xam ne xewoon na si dëkk bi fii. Waaye ña ko doon def, óor na leen ne amuñ judges yuy war a prosecute, because at the end of the day yëpp buñ utee court la waroon a dem. Te si depuis time boobu noonu waroon nañoo xam ne amuñ judges yu def yooyu noonu. Waroon nañoo xam ñaata xaalis lañ am ci ñoom seen loxo fu mu nekk nii, pour ne suñ paree, parce que truth and reconciliation and reparation. So balaa commencement bi xamoon nañ ne reparation dafa war a am. Xam nañ ne amuñ xaalis bi pour def the reparation. So lu tax nga war koo commencé ba pare nga soog a ñëw di joytu nit ñi, ah, amuñ xaalis, amuñ xaalis? Ut xaalis googu lañ waroon a njëkkee, def the fact finding, investigations and everything else.
Balaa ñoo introduce project bi.
Balaa ñoo launch the project. Understand nga? Waaye yëpp yàkkamti la woon, yëpp mer la woon. Léegi fu mu nekk nii, instead of ñu defar, du ma ne dañ yàqa de, waaye tamit gëñ nañoo indi loo xam ne nit ñi ñu ngi feel otherwise. Understand nga? At the end of the day, fu mu nekk nii, nit ñi nga xam ne ñooy victims yi, ñu ngee dee rek, di dee rek, di dee rek, di dee rek. By the time ngeen di def reparation boobu noonu, xanaa ngeen réparé seen boppa, parce que ñi ngeen war a réparé xëy na ñëpp, Yàlla na Yàlla tere teretu ko, dina fekk xëy na jaratu réparé sax oo nekkaatuñ fi. So loolu ban njëriñ lam am? Ba pare, I mean, am na ñoo xam ne waru leen a toog di xaar report buñ binda, waru leen a toog ñu xaar commission bu jeex yooyu noonu. Dañ soxla urgent treatment pour yóbbu leen, pour faj leen. Loolu dañ ko war a def, waaye ñu ci bari gis nañ ne ba tey soo waxee ñu ne commission bi su paree ñu ngi ut xaalis, waaye am na yu bari lu leen itteel ñu ngi koo def, xaaruñ commission bu jeex. Understand nga? Comme exemple rek, understand, commission jeexul, TRRC jeexul, waaye not Edward, ku ñuul ki, naka la tudda, kiñ jël?
Yankuba.
Yankuba Touré. Yankuba Touré try nañ ko ba convict nañ ko, mu ngi jail te commission jeexul. Comme exemple rek, another one, coup si ñoo wax ni set up nañ commission pour ñu investigate, waaye ñoom start nañ to try gaay balaa even commission boobu noonu jeexal seen investigation, finalize ba submit seen report. So always dañ dee njëkkalantu di def yoo xam ne at the end of the day du indi li. Ba pare report, report, commission, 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 commission. Ban commission lañ gis bu fi xew te ñu implement the recommendation of the commission? Benn zippo, nada, dara. So commission lañ war a bàyyi fu mu nekk nii.
Ok, ok.
Gorgui Mboob lan?
Of course, comme moom, waaw, moom suspend nañ ko woon, suspend nañ ko. So now, Baba Baba Jah, Baba Jah, now,
Waaye dañ ko delloo si waat ci liggéey. So nit ñi lañ bëggoon a shut up rek, dañ def loolu ba pare ñu delloo si waat.
Nene, Baba Jah, now Baba Jah, sa opinion, ndax foog nga ne président bi Adama Barrow dina recommendations yu gaay joxe TRRC dina ko implement, dina ko def maanaam?
Xam nga, I do not agree with Nene sometimes. Waaye this time I totally agree
No, no, defal ndànk, danga dee yàkkamti
nag. Waaw, this one I totally agree with her. Xam nga, mel ni nu mu ko waxee la. Ñii dañu rush. Waaye rush bi du Barrow, du président bi de. Lawyer Darboe moo indi all this rush, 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 rush. Xam nga, so léegi-léegi de, déedéet, déedéet, gis-gis.
No, but lu ma mean, no, it's okay, it's okay. Yaa ngi mention turam, dama ne comme how, moom naka la ko defee?
No, because xam nga, all this Janneh Commission o ak bii yëpp moom la. Xam nga, ok, mel ni kii nu mu ko Waxee, they just want to go and satisfy few victims, just like lu xew affaire yi kii bi, this Solo Sandeng case bi. Xam nga, because of that is what they want. Oh, we got these people, blah, blah. So, xam nga, so at the end of the day, they went to, they arrest this almost 20 NIA, ñu ngi bàyyi kenn, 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 xam nga. So man gis naa de rush rush bi la, xam nga. Gaa dañ rush, so me, I have a hope ne, mel ni Dudu tamit, nu mu ko waxee, du affaire loi de, affaire xaalis la. Xaalis bi amu fa lu ñoo compensate all these people. There's no money there. Gis nga? So that also contributed why I think ne they put the sareto before the horse. That is the problem.
Okay, okay, now, Rafi, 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 sa opinion about this, Rafi.
To be honest, this whole TRRC process, politics moo tax mu yàqu. Because soo ko xoolee time boobu noonu, Barrow mu ngi bëggoon a am, you know, second term, mu ngi bëggoon a taxaw election, and he was looking at anyone ku ko mën a support, and APRC was there for him to do a coalition with them. Te APRC at that moment bu TRRC bi di go on, ñëpp xamoon nañ seen stance ne ñoom they were in support of it. So loolu bokkoon na si lu scupper deal bi, because su dee xaalis, you know, all over the world, the support was there for Gambia. UN was there, dëkk yu bari pledge nañ pour dimbali Gambia. So xaalis was never a problem. The problem was donors yooyu noonu waroon a support and fund the process. When they saw that there was no political will in the TRRC process, they also decided to hold back. Te ñun ñëpp gis nañ lu happen. So the issue of ne xaalis amut, man, I don't believe that there was money.
I don't too.
But the people ñoo xam ne dañ war a joxe xaalis bi, dañ gisoon ne political will bi to make sure that the TRRC process bi was done in a way it's supposed to be, it wasn't there. They also backed off and said that Gambians are not serious.
Okay.
So tey nag, Barrow dem na ba toog, win na, comfortable na. I think léegi nag, I hope dina relax, mu finally jox the victims the justice they deserve. Because it's been a long time and those people are suffering and they need a closure to this so that this country can move forward. And it's very important that this process ñu complete ko.
Okay. Okay.
Thank you.
Basamba, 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 sa gis-gis on this.
Ansu, gis nga that there are so many mistakes that happened after Yahya Jammeh left. We're all somewhere trying to fight Yahya Jammeh for our own reason. Ku nekk am na hidden agenda. You see, we got everything wrong. Instead of starting with ñun ñoo indi a new government, how do we work together? We're talking about how do we, you know, start paying back or naka la ñoo amee justice. How can you have justice when you have not started and discussed? Xam nga, and then you don't even have the system. Yeah, you don't even have the system to try those people. We know the kind of system you need pour nga try ñooñu, even if there is money. Where is the system? What kind of system? In fact, now they are struggling to see fan la ñoo started to start trying those people, because gis nañ ne report bi ñu ngi wax ne witness, the same witness ñoo xam ne dañu war a baalal, ñëwoon nañ fi volunteer, the same witness now baalaluñ gaay. So they're gonna come again as witness, because you cannot just, you have to follow the process nga war a follow law. You have to follow international standard process pour nga try nit. We see many of these international criminal courts, all of this, it took 30 years to 35 years for them to try one case. It takes time. You need a hybrid system, a mix of both, and you need a lot. And then we don't even have, look at how many graduates we have in this 74. 34 of them are Ghanaians, 32 are Gambians, and the 34, they are not called to the bar. They're going back to Ghana.
Some Cameroon.
You know, they go, sorry, yeah, and four from Cameroon, four or five from Cameroon. They are going back to Ghana. Understand what I mean? So, you know, we don't even have the platform to try these people. Understand nga? You see, in Sierra Leone, you know what happened when they had their TRRC? You know what the people say? You know what we need? We don't want you to give us money. All we need is that now that this had happened, reyante nañ, ñoom dañ reyante, they went to war. Dañ reyante, ñun dañ dégg Yaya Jammeh moo rey kii, kii mu ne kii moo dóor kii, soldat bi moo dóor kii, kii moo mbéj kii rek, ñu dajale mbooloo, ñu ne dañoo feeku. Boy, ñu ngi am issues yoo xam ne they are big. I know TRRC victims, I empathize with them. But listen, those people in Sierra Leone, you know what they say? You see, you know what? We want good school for our kids, Good community, ñu am community center pour ñu learn about what happened, and also they can go to school, ñu njëriñ seen boppa ëllëg, duñ mën a def lu happen on fii. Ñu lu fi happen i big events, many of these are secrets to us, secret to us. And then mu feeñ.
Ok.
Gis nga, suñ, baala ma daaneel, Ansu. See, as a country, moo tax many times ma ne we need a national conference. Suñ toogutee ñu prioritize luy the priority for this country, we'll get it wrong. Comme Baba Jah nu ko waxee, politically motivated la, kii mu dafa boo ñëw start legacy ne kii moo fi indi TRRC. TRRC boo xam ne nga xam ne du mun a, it just gonna end. You started, but how are you gonna finish it? Dafa mel ni nga ñëw nga ne da ngaa lifin soob, nga ne da ngaa dugal si, mënuloo ko, mënuloo jeexal the event bi. So we did not prioritize what should happen after 2017 election. Luñ gën a need prioritize
Ok, ok, Pa Lamin, now nañ ñëw on mayoral elections. Now we understand ne Talib mu ngi si campaign bi, of course. And then Talib, ñu bëri dañ dee wax ne without UDP, gëm nañ ne Talib mun na am votes from other political parties or ñoo xam ne ñooñu dañ neutral, right? Bakary moom campaign am fu mu ko rely on mooy on NPP ak tamit, of course, partnership APRC beeg yooyu noonu. But No to Alliance bi, ndax duñ overshadow, for example, duñ dem to a point boo xam ne dañoo dem ba raw APRC, mooy APRC bu Bakary, Fabakary bi, in KMC in terms of votes? Because gars yi am na ñu dee wax ne No to Alliance bi ñoo gën a bëri, mooy APRC No to Alliance.
Man nanguwuma point boobu. Ok. Alliance moo gën a bëri di APRC.
Understand? Within KMC.
Within KMC. No, nekkul within KMC sax, countrywide APRC moo gën a bëri.
APRC under Fabakary.
Ñun ñooy APRC waaw, sorry.
sax. Ok, APRC,
Ñun ñooy APRC. That's APRC. We have only one APRC. Not, ba pare, it doesn't belong to Fabakary. It's one APRC.
Waaw, benn APRC, Ok, ok.
moo am. understand? Ñeneen dañ ne dem, dañ génn, understand? They are independent, understand? Waaye ñoom ñoo gën a bëri KMC. Man, I say no to that.
Ok.
Këru ñoo bëri sax, because bëriwuñ fii. Mun na laa konteel dëkk yoo xam ne, understand, dig nañ fa fekk te i benn benn la moo nekk.
Ok.
Fi ma dëkk Abuko, I believe ne ñu ngi fa, understand? Soo gisee comme Abuko ñu ngi fa, let's say Kotu, because soo bàyyi xel la foo xam ne comme soo mbokk yi fu ñu gën a setul, understand, foofu la ngay gën a bëri, because ñun ñoo ne, understand, duñ ànd ak Adama Barrow, duñ ànd ak Fabakary Tombong Jatta.
Ok, ok.
Understand, dañoo so loolu la.
Ok.
So benn benn few people yooyu ñoo fa nekk, because soo génnee xool seen base bi yëpp is Foni.
Ok. Ok.
Understand?
Ok.
Waaw.
So, but Bakary Badji, how, naka la moo win?
Waaw, xam nga Bakary, let's nañ génnee APRC aside, ñu génnee NPP aside, Bakary tam dafa am base am, whether we know it or not.
Mooy team Bakary.
Mooy team Bakary, understand?
Ok, ok.
Te bu moo ñëw 2017, 2018 mayoral si, am na 5,000 votes. Understand? Te dafa ñëw as an individual, by then it was tough. Understand? Mu ngi, yëpp a ngi jaxasoo.
As independent candidate.
Talib, ñëpp a ko support together with the president. Understand? Mu am 29,000. Understand? Rambo Jatta APRC am na 17,000. Understand? We have other people. Understand?
But by then APRC ñu ngi nekkoon within the same umbrella.
Waaw, ma ñëw rek, understand?
Ok, ok.
So yaa ngi gis tey, that clan mooy UDP bi moo break form the NPP. Dama bëgg nga bàyyi xel this statistics, understand? Moo ñëw form this NPP, understand? Then the Bakary kadam bi mu ngi fa. You have the APRC, understand? Ñi yëpp ñu ngi fa. Nga am Papa Njie.
Waaye APRC amul fraction in between.
Let me just come, let me just come. Nga ñëw, understand? Nga ñëw Papa Njie, foog naa 10,000 votes la amoon.
Waaw.
Understand?
Ok.
Eight la, ok, fine. Papa Njie, understand? And right now Papa Njie tam mu ngi boori NPP, understand? So moo tax ma laa woon ne su nit ñi di xool ne Talib amoon na 29,000 votes, understand? By then it was very smooth for him. Dafa smooth, loolu mooy reality bi, understand? Ñëpp mu ngi tofoon ñun APRC, ñëpp ñu ngi wax si ñun, understand? Bakary jékki-jékki ñëw taxaw moom.
So meaning ne Bakary suy win daf ko bank on what? On APRC, Papa Njie ak lan? Ak
Fine, ak moom itam lu mu def si biir dëkk bi, because xam nga si hood bi la dëkka. That's fanaa point boobu nit ñi tam dañu war a understand boobu, understand?
Ok, ok.
Bakary is from the hood.
So Talib jógul si hood bi xanaa?
Waaw, am na lu ma war a
Ok, ok.
Waaw.
Ok, ok, ok.
Soo leen xoolee that local election, I think it was 38% that voted. It was a very, very low number.
Low number, yes.
Also, Talib being an incumbent, if you have a higher percentage of people who gonna vote, that also can tip for Talib as well. So, no, of course, it's a point I'm making.
no, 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 he's also making a point. No, he's making a point.
38%, 38% moo am 29% thousand Talib bi ak yooyu yëpp. Léegi su vote bi nekkee 63%, it's a whole different game, ah.
Of course.
No, xam nga wax na fi leena, Jaga, am wax na fi leena, xëy na di nga incumbency bi, understand, you don't Underrate incumbent. Ba pare Gambia, ba pare ñun dañ miin, comme wax na fi leena, dañ dee miin nit. Xam nga, loolu tam nit ñi dañ ko war a bàyyi xel bu baax. So moo tax ma teg si ne Bakary su liggéeyee tuuti dafa win. Dafa ñëw, understand? Because xam nga li xew, dinañ dem ba si biir, dinañ gën a waxtaan, understand? Comme municipality bi, ñun ñoo fi nekk, 19 wards moo tax ñu ne municipality. Understand? So léegi su ñëwee deep into the developments, understand? Dafa am certain areas yoo xam ne foofu la Talib gën a concentrate. Understand? Waaw, di nga wax di, because fii tey soo waxee KMC, to be honest, ñu ñëpp ñu ngi biir KMC. Waaye tey soo laajee Talib on his honest opinion, what is his biggest project? Dafa ne mbalit project.
Waaw, for example, yow sa project si, wax nga ne council bi jàppale wuñ la. Why?
No, wait.
Non, non, lu ma nekk di, non, non, lu ma nekk, xam nga li xew.
Bul dem deep. No, Go ahead.
waaw. Waaw, non, comme ni ma nekk di explain ne, comme waxuma ne comme ni sense ne council bi jàppale, because this is politics, understand? Te man itam, understand, du ma wax ne damaa rely si council bi. Any politician koo xam ne within this council nga ne da ngaa rely sa development pour si council bi, you gonna fail at the end of the day. Understand? You gonna fail. So lu tax ñu def la ay councilor, understand? You have to be innovative, understand? Foog nga try yow tam pour xool yeneen partners yoo xam ne dañoo mën a ñëw ñu dimbale la.
People are playing politics in the council, huh?
Okay, okay, okay. Baba Jah, Baba Jah.
Loolu wax naka la.
Baba Jah, Baba Jah.
Yow da ngaa campaign, yow ka campaign.
Man, I love Talib.
No, no.
We all love Talib. He's our brother. Talib is our brother. We all love him. But the reality, ñëwuloo fi campaign Talib. The reality, li ma wax, dama ko laajte. Talib kenn bañu ko fi. But dañoo wax reality bi.
Non, non, waaye it's a political position.
moo la fa la Man dama ko laajte question boo dafa genuine. Yow yaa ngi ko laajte, yaa ngi interject, yow da nga interject fii nga wax. Man maa ngi interject, yaa ngi.
Baba Jah, Baba Jah, Baba Jah, sa gis-gis ci Pa Lamin Jiba lu mu wax, ndax really, with lu mu wax, based on lu mu wax, gis nga ne Bakary dina win?
Exactly, that what makes sense. Gis nga, today there is no way Talib is going to win this next election.
Okay.
Su winee luy xew, can we bet?
Nee nañ bàyyi mu ñëw, nañ bàyyi mu ñëw, nañ bàyyi mu ñëw. Go ahead, go ahead, go ahead, go ahead, go ahead, go ahead. Baba Jah, Baba Jah.
Ma ne sa xaalis bi moo la xesen de.
Baba Jah, Baba Jah, Baba Jah, Baba Jah, go ahead, go ahead, go ahead.
Xam nga, there is one thing loo xam ne loolu ngeen war a seet lu tax Talib du win. Xam nga, we have a multi-million dollar corruption that's going on on the Talib as I'm talking with you.
Mooy the car campaign.
No, no, janga, you know it, xam nga. We have all this, léegi léegi nii, Talib is running fale KMC, just like moom KMC. Tey, the staffs ñoo xam ne ñu fa liggéey tey, all those staff,
I think
ñooñu, léegi seen fay bi nekkul di dem si banque bi. Daf ko yóbbu Reliance because of his mother is the owner of that bank. That's Reliance. We see that already. This blue, the company boo xam ne moo nekka di jox fale, di jox KMC, di leen jox internet. Talib, his own blood brother, kooku mun la am. So we have all these things there. Ma ne Talib, dama bëgg pour ngeen xam ay dossier lañ ko amal.
Ok, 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 nee na ñëw si yow. No, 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 Baba Jah, Baba Jah, Baba Jah, Baba Jah.
Exactly what is on the floor as I'm talking.
Ok, ok, Baba Jah, Baba Jah, Baba Jah, Baba Jah, amul problème. Baba Jah, Baba Jah, amul problème.
What I said is exactly what is on the floor.
Ok, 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 now, ok, ok, Rafi, then ñu mun a lifin, ñu dem si Dudu. Dudu, Rafi, sa gis-gis, based on elections yu ñëw nii between Talib ak Bakary.
Foog naa kon nañoo repeat.
Based on, no, based on lu mu wax, Pa Jiba.
No, based on lu mu wax, comme man lu ma wax rek.
Mic bi, mic bi.
I think ne if you have more voters, tey soo ko xoolee tam 2017 ba 2021, a lot of Gambians registered, new voters were registered into the system. Te ñooñu, ñu bari youth lañ, because normally comme voter yi ñu bari dafay nekk comme ñoo xam ne reach nañ the age pour ñu mun a vote, moo dee fekk si vote bi. Léegi-léegi nga am few yoo xam ne maybe dañ misoon registration bi and then now they're newly, but we have to see ne we have seen a lot of new voters coming into KMC. Te when we have a high turnout of the election, it can bring a lot of unknowns into the results, because councillor bi explain a scenario boo xam ne, you know, 9,000 votes yi, 8,000 votes yi Papa Lee bi, Papa Ndiaye bi, and bu APRC bi, soo ko boolee ak yooyu yëpp, fine, but that's also based on Ne 38% or that percentage moo vote. But if now that percent goes to even 50 or 60, the whole dynamics change. And I think ne Talib fu mooy advantage mooy most of the people who are now voting, ñoo xam ne nekk na si new list bi are new voters ñoo xam ne mosuñoo vote before in the local election. And if they are youths and they also saw that the many things that Talib have done for the youths, for the council, that's also gonna play part.
Okay. Now, Rafi, not this time, for example, let's say tribe and then, for example, political party, color, mooy color bi, ndax dina play in this time?
No, I don't think so, because KMC, you know, I think soo xoolee most councils in Gambia, it's a very diverse council in terms of ñëpp a fi daje. Because Gambia nekk na dëkk boo xam ne nii KMC is seen as urban, and there's a lot of rural urban migration over the years. So KMC dafa nekk place boo xam ne ñun xeet yu bëree fi tase. So I think politique KMC transcends tribe. So loolu, I don't think it's gonna have Yeah, I don't think it will play.
Meaning tribe du play part. So for example, So how about color?
KMC amuñ that problem.
For example, ñu ne no, Talib mu ngi UDP, man nekkuma UDP, duma sànnil UDP, or Barrow mu ngi NPP, duma demal.
Talib as a brand, Talib as a brand, he's one of those few politicians within the UDP camp that transcends beyond UDP.
Bakary, sorry. Meaning?
Talib can get people ñoo xam ne they never vote for UDP to vote for So loolu noonu, I don't think also na play any big part on him.
him. Okay. Okay.
It will play for the Bakary, the guy, No, the guy running for Brikama.
Bakary. Okay.
It will play for him certainly.
Yanko.
But not Talib. Talib will not have that problem.
Okay. Now, okay, Dudu, na ñëw back to you. Based on Pa Lamin lu mu wax, ndax loolu dina ñëw into reality, for example, ci mayoral bi?
Yeah, of course, dafa surface, Ansu, because su ñoo wax development, ne nañ ko assess, like lim wax, 19 wards yu am, ñu jël ko ward by ward bu nekk, ñu dugg a seet lan moo fa nekkoon ak lan a fa yokku. Development yu bari liñ foog ne moo am nekku fa. Man waa Dipakunda la. Diggi KMC fa laa juddoo, yaroo fa, te ba tey maa ngi fa. Ruxa yu ma dugut amut. Du football, du play hunting, Basamba can attest to that. So xam naa the neighborhood and the area. And wax naa ko fi last week ne li ñoo collect, li ñoo jël ci nit ñi ci tax, compound rates ak yëpp, is not going back on the people, reflected. Ndi kon KMC passé na fii. Du Talib laay wax de, since li passé yëpp.
But fooguloo ne, Dudu, the amount bu ñu dee charge tamit dafa ndaw ba nga xam ne loolu mënut a transform wala du mun a visible to people, lu nit ñi dee contribute, I mean?
No, It's not about amount bi.
yearly fee bi.
Arrears mu ngi am. Gis nga li tuuti li nga am, soo ko delloo ci nit ñi rek dafa feeñ, dañ koo gis.
Ok.
Nit ñi dinañ xam ne ok, lii bariwut waaye nangam lañ fi def. Soo gisee may wax mooy depuis ñu nekk xalel, fii lañ nekk ba mag. Soo buggee laajte lan moo fi yokku, you count it on your fingertips. Man foofu laay waxee. Li nekk feneen xaw ma, waaye fi ma dëkka, nim transcendé, num transformé ba fu mu agsi ba tey, we can tell. Am na lu bari lu fa nekkoon démba, dem na ba yaaxu sax, munuñ ko faa delloowaat. Exemple, man suma koñ amoon na tali, mu am street light, ñu amoon pompe mbedda. Tey loolu yëpp disappear na. And time Yes,
boobu yàgg na, boobu yàgg na de. boobu yàgg na depuis time yi mayor
Lai Conteh. Waaw. Si la startoon, and people were paying less at the time compared to tey.
I mean, buñ gëjee am pompe yooyu.
They are collecting more compared to time boobu, loolu laa laa wax.
Ok.
So at this generation dafa war a yokku. Waaye yaa ngi ko dégg, council yi ñooy dugal borehole, ñooy defal lii seen ñooy, but council, what is council doing pour generally for the people? Foofu lay waxee.
Ok.
Nekkuma di sabotage de, su fa keneen toogee tam defut ko, we'll keep saying it. You know, people bi dañ ko war a dunda.
Ok.
And there are a lot of examples, du fii laay toog wax ko, waaye ideas la.
Ok.
Loo xam ne loolu lañ war a def pour affaire yi mu mun a yokku. Waaye time boobu pompe mbedda yi council moo ko daan fay. From council. Street lights yëpp council moo jëloon the responsibility and lot of roads were built.
Ok.
Market si ñu am yoo xam ne council moo ñëw sampa ay marché. Talib tooloogut foofu.
Ok.
And he's collecting more compared to ñu fa nekkoon.
Ok, now, Dudu, now, comme lu ma ask kii, Rafi, na tribe ak party politique na dina play Really?
this time? Of course. Dëkka biir KMC, li fa doon am démba dina fa am tey ba tey. Xëj na soo warul doo mun a understand, waaye am na certain ward yi nga dem, tribe dafa surface, politics dafa surface, based on the people ñu dëkk ci community boobu. Tey exemple, am na area yooyu dem Kotu, settlement yu fa nekk comme di Jola tribe moo fa nekk. Suñ toogee ñu waxtaan ñu mankoo, Based on tribe, agreement boobu moo fa nekk te loolu la ñoo pedal. Gis nañ ko ci lu passé, and it will still exist.
So Dudu, yow da nga gis No to Alliance member bi, for example, war a mun a votal Bakary, despite the fact ne ñoom ak NPP jubawuñ?
No, not only Bakary. Li ma wax mooy, toog la waxtaan seet ñoom kan la ñoo demal fo. Mun nañoo wax ne, ok, Bakary NPP la nekk, ñoom bëgguñ NPP, they will vote against him. Loolu dafa mën a surface. Gis nga politique si dëkk bi fii, mus naa ko fee wax, and changeagut. It's the mentality ak fuñ toolu. Dafa am ñoo xam ne dafa reflect, be it presidential, be it the parliamentary wala local government election. It is part of it. Xaalis mooy number one. Amuloo ko, you have a big challenge. Dafa surface. Tribe ci la bokka, religion ci boppam ci la bokka, ak dëkkuwaay. Diw ñoo defandoor school, diw ñoo bokka koñ, diw ñoo lii. Dafa am lot of influence lu tax nit ñi di vote. Doo ko mun a génnee, changeagut léegi.
Ok, now, Nene, sa gis-gis, ndax nangu nga ak Pa Lamin Jiba lu mu wax?
Dama ko just bëgg a comment rek. Achievements am yi mu fi highlight. I just want to say ne comme góorgóorlu lu rafet la. Parce que liggéey moo tax nga dugga ci li nga dugga te dañ la fal pour nga liggéey. So su dee loolu nekku fa woon, nga ñëw def fa loolu noonu yëpp, ngàcce ngalaama. Te su dee ne Yàlla def na nga liggéey, nit ñi gis sa liggéey, ñu appreciate ko, ñu joxaat la beneen time, nga gën a dolli rek. Parce que di nga fa génn, te boo fa génnee it sa tur dina fa des, parce que def nga fa loo xam ne laal na xoli nit ñi. Su dee li nga lim nii yëpp lu fa nekk la, luñ def la ak yooyu noonu. Parce que dëkkuma fa. Moo tax ma wax la ko, def fa that caveat and all that. Waaye.
Waaw, man, ku la wax loolu, ku la wax loolu, ku la wax loolu? Non, dama bëgg a neutral rek, dama bëgg a neutral rek, balaa ñoo wax ne, dama bëgg a neutral rek. Man kañ, su amutoon dama ko doon deny. But am na, of course.
Understand nga, xam nga council sosuwut tey. Understand nga? Te li ma doon, comme last week li ma la wax rek, man jóguma rek, understand nga, ne dama far fii ou dama support ko yére. Man dama laajte. Te laajte ñu tegal ma ci table ay yooyu, ma dugg a génn wax ak ñu bari ñoo xam ne nekkuñ fa. Ak even ay former mayor sax, I've consulted, jokkoo naa ak ñoom pour xam, parce que ni ma ko xamee nee na nay leer. Man lu ma wax rek dama cee taxaw tey ba ëllëg. Du may waxantu pour wax loo xam ne daf ma óor te am naa fu ma ko wénka, fu ma ko wéer. Waaye man si man soo ma laajee, man dama fi ne KMC tey, understand nga, fi mu toolu, moo raw fañ nekkoon ay ati at. Ba pare soo ko xoolee comme Dudu li may wax dëgg la, man before may def pompe suñ kër, dañ daan dem rooti ji pompe mbeeda. Si mbeeda bi lañ amoon pompe foofu noonu. Di dem rooti ji, ngay xeex, dóorante, def lu nekk, def nañ ko foofu noonu. Te dëgg la, council ak yooyu ñoo ko fa defoon, understand nga? And street lights yooyu noonu yëpp amoon na time boobu ni ko waxee, like naka, Lai Conteh, right? Lai Conteh and all that thing. Waaye which means ne, understand nga, then deterioration moo am, wàññeeku, wàññeeku mo, bu fa Lai Conteh jógee, understand nga, am na yeneen mayor yu fa ñëwoon. So su nekkee ne te lampa yeeg pompe yooyu noonu du ne ba fa Talib toogee la loolu génna. Talib dafa ñëw fekk loolu nekkaatu fa. Understand nga? So léegi su nekkee ne loolu nekkaatu fa, fooguma ne war nañ koo jël di ko joojee moom o di ko measure ci moom foofu noonu. Xëy na loolu du priorité am, yeneen mooy priorité am yoo xam ne def na ko te itteel na askan bi. Understand nga? Waaye tamit leneen la ñoo xalaat, suñ blame kii njiit bi, understand nga, nit ñi seen bopp ñu jël some responsibility. Nit ñi du ñuy bugg a fay, understand nga? Fii ñan, soo xoolee arrears in rent, rental naka arrears or rates, ñu bari duñ koy fay. Arrears yi is in the millions and millions and millions. Te loolu nit ñoo ko war a fay. Gi nga Europe bi, amuloo right pour ne ngay look for, ngay ask for development te fekk yow sa obligation defuloo ko. Boo gisee ñuy am right nga romba gis pax, nga jël téléphone call, balaa ngaa dellusiwaat fekk fata nañ ko. Parce que li la war da nga koy def, moo tax nga am sañ-sañ bi pour hold leen accountable, pour laajte. Waaye loolu soo ko defutee loolu de, pour dama fi ne loolu ñàkk a jom la, parce que ñiy laajte nekkuñ di def affaire bi, give and take la. So dafa am lu ñu war, den mu am loo xam ne dafa war ñi nga xam ne moom lañ fa def pour ñu saytu loolu noonu. Understand nga? At the end of the day, Yaya Jammeh la fa neewoon, council ñoo nekk in charge of everything else, ñooy collect ñu plow ko back. Waaye Yaya Jammeh dafa change loolu noonu yëpp. So fu mu nekk nii council amuñ 100% control of revenue bi ñoo lii nii. Dafa dem central government, ñoom ñu seet. Léegi soo amee an opposition government boo xam ne you are not from the same party, parce que kii toog na fi keroog mu wax ko ko. Su nekkee ne ruling party bi is not the same as council bi or mayor bi or chairman bi, parti bi mu jógee, rift daf dee am, dëgg duñ dee support. And loolu tam gis nañ ko at play a lot ci diggante NPP, Barrow, surtout ba mu fallee out ak ñoom ak Talib. So ay jafe-jafe yu bari am na foofu noonu. Right now as we speak, understand nga, man dama ko dégg, ay mbur ñoo ma ko wax, ma dem council ma laajte, jël na ma ay 3 days balaa ma even get to Talib sax pour confirm loolu noonu. Ñu ngee bugg a sampal mbur yi ay stadium.
Understand nga? Waaye am na arena, exemple pour Mbour. Waaye am na ay jafe-jafe yu nekk foofu noonu, understand nga? Waaye because of su nekkoon ne, comme ni ko Baba Jah waxee rek, I'm sure ne su nekkoon ne NPP mayor moo fa nekk, daf doon nekk at like a clean slate, dafa yomba pour mu dem. Understand nga? So da ngay gis ne su nekkee ne difference yooyu noonu am na, jafe-jafe daf dee am. Waaye su nekkoon ne ñu ngi si dem si same party, daf dee li. So jafe-jafe yooyu noonu du ne nit ki nekkul di liggéey, waaye koñe biñ koo koñe nekkuñ di ko dooleel pour mu liggéey ko. Ñun ñëpp gis nañ fi Talib issues bi mu amoon ak local government, ñoo nekk ministre boobu noonu. Understand nga? So loolu yëpp dañ ko war tamit di bàyyi xel. Waaye doo jël ne, ok, defu ko, defu ko, defu ko, defu ko. Man suma gis-gis mooy, to sum it all, understand nga? KMC is better off today than it was before. Parce que gisoon nañ ne KMC, it was not an KMC, du pour askan bi. KMC dafa nekkoon pour ñi nga xam ne dañ bokka ñoo fay dem. Mooy da nga gis ne APRC MP naka lii moo fa nekkoon, mayor moo fa nekkoon. Soo nekkul APRC, gisuloo sa bopp KMC.
Ok, now, Nene, ndax gis nga this time tribe, for example, muy war a play?
Xam nga, man, yooyu noonu dafa too irrelevant pour man.
No, not irrelevant. No, listen, in politics, yëpp a dee count. I mean, there are things yoo xam ne mënuñ koo sideline like that.
Nijaay, Danga ma laaj.
Nene, Nene. Auntie.
Suma gis-gis.
Auntie. So, nijaay wax auntie la de. Waaw, ya. Mu wax nijaay ma auntie ko.
Ay yëfi tribe, ay yëfi religion. Dafa nekk loo xam ne Ah, kay.
But it does, it does. Dafa important.
Am na, waxuma ne amut. Amut, waaye man pour man suma gis-gis dama feel ne it's not worth my salt.
Ok.
Parce que man li may wax rek, kenn demut dikkut ñëw ne la fii la, fële la. Ñun ñëpp ngom la ñuy duggee. Am na ku ma dee wax ne, understand nga, nit ki da affaire religion, danga cee teey. Parce que di ngeen di dem ba eega ñu ne leen naxee mbow, ñëpp tiit. So balaa loolu noonu nga maandu si, parce que ku ci nekk sa diine daf la wax ne naka gomal sa diine, waaye nga respect bu keneen. Gomal sa diine, nga respect bu keneen. So man dama gom suma bos, ma respect bu keneen.
Diinukum waliya diin.
There you go, exactly.
Okay, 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 Pa Paul, but dinaa ñëw back to you. But then now, Basamba, sa gis-gis based on Pa Lamin lu mu wax noonu, answer si. Go ahead.
KMC laa jógee. Te campaign naa KMC. KMC is deep. So if you think you know KMC, get into KMC. 2018, I was managing Papa Njie's campaign as campaign manager. Okay.
They failed woefully.
Dañ ñëw as independent. Dañ dóor ñoo xam ne ñu ne ñoo moom KMC, 8,000 votes. Waaye dama la wax ne votes yooyu Papa Njie independent la. Waaye am na votes from all these parties. Gis nga ñu dañ daan dem si waa UDP wax ak ñoom, ñu accept, ñu ne woo kii, ñu ne Papa Njie ay ñu ne ki jàng, ñu votal ko. Waa KMC dañ dee xool ku liggéey. Ba pare am nañ votes from GDC, am nañ vote from APRC yoo xam ne sax ñu bari suñ vote ñu votal APRC lañ. Understand nga? So dama laa jox, is it a question about Talib? We're talking about Talib here the whole time. So what? Who talks about, no, no. So what? I'm coming to my analysis. Listen, you are not here. Listen, listen, you cannot use this platform. Nobody is using this platform to campaign for anybody. Dañoo wax suñu reality. Su ma wax suma reality nga bàyyi ma. Okay? You know, to be on a serious
Man,
waa KMC, that's why when KMC comes, I say it the way it is. Man, KMC laa jógee, benn mayor du ma ñëw mu nax ma. Benn ñëw bu ñëw mu wax ma lu ko neex mu jàlla. Man, I sat with Talib, he's a nice person. Talib, how to call it, Bakary is a brother. Amazing. We sat pour ñu work together 2018 election. Amut. Talib come came about because UDP support nañ ko, president bi support na ko, President Adama Barrow. Waa KMC is not a stronghold. UDP is not a stronghold to KMC. But Talib as a person try na to have canvass support from other people. You know what I mean? Even Talib, so you say, if you look at his Facebook post, du fa dee def politique. You know what I mean? But I tell you, KMC deserve better from anybody. KMC deserve better. Buñ doon am dur bu ñu ko waxee, man fa laa jógee, Dibakunda laa jógee. Fa laa jógee, KMC deserve better. We deserve better. Whether Talib moo fa nekk wala ñu fa nekk, Therese, because collect lu ñu revenue lu ñu dee collect, a lot of the revenue collect in the Gambia, KMC la.
Okay. Okay.
Whether the central government jël na seen alal lu mu war a jël, lu jël, the development you see in KVD, it could have been better. I know Talib tries to do a lot of things, dañ ko dee stop. Waaw, politique la. Because the other people also, they want to take that place. So is there a problem with that? There is no problem with that. Where there is a problem is the little you have. What do you do with the little you have?
Can I have some tea,
Okay, okay, Go, go ahead.
please? Understand? So what do you do with the little you have?
Okay, okay, okay.
Xam nga, yow Baba Jah wax na fi, okay, they have this, they have this. That's the NPP campaign method. Man, I'm not here for NPP or I'm not here for any independent. I'm here to give an analysis to the people of KMC.
Okay.
Pour ñu toog, suñ toogee ñu xam how to vote, how council works, pour ñu understand. Man, suma ward, am naa fa lifin, issue pour def fa street lights. I did it myself in my community. We contribute our money, we go to people, we put street lights there.
Okay.
We didn't have support from council, but in Dibakunda right now, council bi, The other councillor, suma brother, UDP moom lañ tànna. The other one, suma sister la, NPP ñoo ko tànna. Well, soo fa demee, everybody will go to loo mën a am si sa gaay nga jël. Waa kenn du ne because of Saraxule ko, ñoom ñaari Saraxule lañ. So tribe could play, mun nañoo play, but it may play in only certain areas yoo xam ne xëy na ñooñu, comme Dudu mention na fi, comme kii moom mention na, comme ñaa ñoo xam ne Yaya Jammeh ba tey ñoom Yaya Jammeh lañ toppa, ñoom ñoo fa gën a bari, suma mbokki Joolaay, Kootu ak boori Abuko yooyu noonu. Yes, tribe dina play, but so certain areas in KMC, tribe dafa difficult because ñu tribe yi ñoo toog sampa KMC, different tribes ñoo fa toog ñu sampa ko. So ku fa liggéey wala ku wane ne di nga liggéey wala ku gën a campaign, ku gën a génne xaalis, ku gën a dugg si ruwaay, ku gën a gis dugg si marché bi, moom mooy win KMC su amee support.
Okay, now, okay, Ahmad, sa opinion about mayoral bi between Talib ak Bakary.
Man, I think ne mayoral bi, man ñaari affaire laa fa jëlee. Benn bi moo nekk, it's not whether Talib dafa re-electable, whether he's re-electable or not, whether Bakary dina win or not. Question bu gën a important moo nekk, comme just to pick up from what Basamba is saying, man, I think agree naa ak moom to a certain degree, because fu nekk nii waa KMC ñoom seen boppa ñoo war a toog ñu xalaataat what are we gaining, lan la ñoo gain from this thing. Maa ngi dégg ne Talib sponsor na like football games and here and there and some events. Waaye question bi li ñu war a laajte moo nekk whether that is something sustainable, whether that is something, is it a sustainable development? Because yaa ngi gis ne fu mu nekk nii Gambia luwaas baa ngi éeg. Do we have, what is the plan? What is KMC doing pour make sure ne they put a hold, ñu work with central government or the Ministry of Lands, ñu make sure ne nekkul, wax naa la ko, there was a time, foog naa balaa ñu doon jël break, maa la doon wax lu mel noonu. Ma ne la Gambia will never move on to a middle class country, middle income country. Du musa move on as long as country bi, the government does not handle issues like luwaas. Yaa ngi maa dégg? That is something really important. Luwaas bi is killing people. Look, you become a teacher. Yaa ngi am sa jabar, yaa ngi am ñaari doom. Let's just pretend that yaa ngi am jabar, nga am ñaari doom, nga em fa. And yaa ngi luwaas, lu mu bon bon, yaa ngi am like two room apartment, right? And you are gaining 6,000 or 7,000, right? Your luwaas bi is like 5,000 in Gambia, literally, lu mu bon bon 5,000. Yow, what are you making? Yow, kañ nga expect yow sa boppa nga move on up to that level, nga consider sa boppa as a middle class in the society? Du mun a possible. Dégg nga? Poverty level bi will just increase, you know, and the landowners, these borom kër yi, Basamba knows what I'm talking about, because moom, he is in these real estate issues, you know, and these people are making a lot of money out of poor people, you know. Government, lan steps la gaay mun a jël, KMC lan la mun a def to make sure ne they control this thing, ñu make sure ne at least luwaas bi ñu regulate ko through a tribunal boo xam ne this is the standard they set.
Okay.
You know, nekkul ne da nga tabax sa kër rek, lu la neex nga luwaase ko. That's never work. It doesn't work in Europe. Secondly, what I wanted to say, second issue bi moo nekk, gis nga, su ñëw affaire yi diggante Talib and Bakary. Let's look at it this way. Talib, lu ko esi woon power, what brought Talib in power is not there anymore. What brought Talib in power moo nekk, xëj na UDP was of course seen then as the incumbent, you know, given that at that time Barrow mu ngi fa woon. Barrow génn na jàppale ko na, jàppale na the mayoral election. Ba Yàlla def mu win ko. That doesn't exist anymore. Loolu nekkaatut fa. Secondly, su fekkente ne Bakary coming from the president, foog na ne moom tamit am na advantage in the fact ne xëj na, ok, président bi jàppale woon na kii mu win, man tax xëj na suma président bi jàppale dinaa win. That is a mistake, because mistake bi fa nekk moo nekk ne président bi, the enthusiasm bu nit ñi amoon si moom xëj na during those days, Right now it's not the same.
dafa wàññeeku. Ok, Amat, dinañ la am next time, inshallah. Thank you very much, Amat. Thank you, thank you, thank you, thank you. So Pa Lamin, léegi nañ close rek, nañ close programme because time bi dafa àgga. Comme lan nga am pour am? Waaw.
Understand? Because soo waxee ne before KMC is like, comme APRC ñoo fa nekk, understand? Ñoo moom APRC, understand? Waaye now KMC is for the whole municipality. Dama laa wax leen, understand? Li nga politics, ba tey laa la wax nii, ba tey laa la wax nii, mu ngi fees biir KMC. UDP bi dafa over feeñ. Soo ñëwee si staff si and all the activities yu happen foofu. Ba pare soo waxee tam ne government nekkuñ di bàyyi councils, understand, comme especially KMC, ñu doxalal seen boppa, which I don't understand. KMC, as long as I know, understand, ñu ngi collectal suñ tax suñ boppa, understand, and we are spending that tax on our own, understand? So léegi naka la government interfere with the tax we are collecting from our people within the municipality? Naka la government nekk di interfere naka la ñu war a spendee those taxes? Loolu laa mënut a understand. Government is not interfering. Su ñëwee leneen lañ dee wax mooy di 25% subvention, understand? Xam nga la xew, I think people need to understand this thing, understand? 25% subvention, soo collecté sa development From central government, understand?
Subvention bu dee jógee from where? From the Okay, okay.
Ndax councils are doing the right thing to get that 25% subvention or not? We need to ask this question. Suñu ne government is denying council from this 25% subvention, dafa am lu ñu la laajte. Nekku ne da ngaa jékki-jékki rek nga fold sa hands yi, that subvention came from central government, ñu la 25% of your development budget ngay dem tender ko si National Assembly, whether it's a real, because am na ñu ne copy and paste ne dañoo dem ni ñu indi a real budget. Tey soo waxee ne, ok, fine, this year 100 million is for development budget, and government assess the past year, understand? Your development budget is not even up to that 100 million that you budgeted for. So it means you are trying to play, understand, bring a foul play. So government cannot subvent you.
Okay, okay.
So we need to also understand that part. Te man, to be honest, gisuma fenn foo xam ne government is interfering ne naka la council war a spend seen xaalis. Te government also is working with council.
Okay.
Understand, on certain area.
Okay.
So indee affaire yi, problème yi ñun ak minister.
Okay.
The then minister. Lu gudda la, dafa jël the whole session, understand?
Okay, okay.
Because dafa am tam some loo xam ne tam Because fu problème bi dooree mooy this mbalit trucks yi, understand?
yu bëri yu xew.
Pour duty waiver la. Xam nga, Ansu, we have to be realistic here. Man council laa bokka. Tey su ma waxee ne council bi dafa fail, man su ma dama fail. To be honest tam, su ma waxee ne Talib liggéeyut, deful fi dara, understand, damaa wax li ma neex rek based on politics. Waaye definitely try na, jàmbaar, te wax naa fi si njëlbéen mi ne, understand, buntam ubbeeku na pour ku nekk, understand?
Okay, okay.
Waaye Mohamed, I think ne waaw, bàyyi nga close.
Okay, okay, okay.
So baa bi.
Okay, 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 okay.
Government fu mu laa joxee free duty waiver.
Okay, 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 okay. Bàyyi ñu close, bàyyi ñu close, bàyyi ñu close, bàyyi ñu close, bàyyi ñu close.
Man, I'm a finance guy. I got a degree in it. I understand finance very, very well.
Okay.
Waaye amuñ time pour ma leeral. Maybe
Fine, you understand finance. You don't understand how
councils. Because I read the figures, I read the books. I'm not just talking. I based it on facts.
Okay, okay.
No, no,
on facts.
Okay, sorry, sorry, sorry.
And actual.
Okay, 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 okay. Ba next week, Baba Jah, Baba Jah. Ba next week, inshallah, ñu indi leen beneen gis-gis. Jërëjëf waay. Thank you very much. Thank you. Thank you. Okay.
Fekk ma si banque bi ak sa.